Yëpp Yàlla waxoon na ko ci suñu Borom, wax na ko ci Alquran, suratul Uhud, suratul Anfal, wax na le sort qu'il réserve à ces pratiquants du peuple de Lot. Wax na ko, nee na dama leen di toroxal fii ak fële. Xam nga moom toroxal na boppam te kenn laalu ko. Du yéen, yéen a ko weer, moo ko def, mais gisagul dara nag. Foofu laa mën a yem.
Ah, dégg na ñuy wax ni tamit ni góor jigéen ñi ñoo ko yebal ngir mu def li mu def, maanaam futteeku wane ay cëram yépp ci biti. Nee nañ góor jigéen ñi ñoo ko yebal.
On verra, parce que xam nga amoon na temps man la ñu attaqué, ponkalum góor jigéen boobu xeesal ba weex tàll, Pape Mbaye lañ koy xaw ma, ak borom ki xob bi tuñu ba mu xonq cur te futteeku def taatu nen. Ñu ngi toroxal seen bopp te xamuñu leen ko sax defloo. Alors man lañ jëkkoon attaqué il y a 2 mois, def benn live, waaw, xooleen ko muy jaay affaire valeur. Te man fii ma ne ci États-Unis, c'est Pape Mbaye qui parle, doomam a ngi fii, xam naa quartier bi mu dëkk, rue ba mu dëkk, appartement ba mu dëkk, di fa prostitué, di fa recevoir ay nit. Sama ay mbokk yi di woote, waaye kii doo ko démentir te li muy wax du dëgg, xale baa ngi fi. Waa di ma ne bu ko démentir, bàyyi ko, parce que ëllëg day def surtout live bi, bàyyi ko muy tabax ba fen bi kawee rek fa la daxee. Ah, ëllëg sa mu jëlaat, nga gis ay dof yu ne ci commentaire yi naan hey Mbaye day ay preuve la indi de, ay Mbaye. Xam nga rek seytaane bu waxul dëgg itam mën na yàqi xel. Alors ma bàyyi ko ba mu tabax ba mu kawe, ma daa di woo seen benn naataango, mu ñëw ba fii, ma ne ko xale baa ngi, mu ne ya Bambey nee na mu ngi États-Unis. Ma ne ko waa mu ngi nii. Ma ne ko mu ngoog, ma ne leen Gambie gu jege gii mësu faa dem, wax ma Amérique. Ñu ne ma ah bon? Ma ne elle n'a jamais quitté le territoire national de sa vie. Gay ne ah man kon ñii jaaxal nañ ma. Ma ne ko làmmiñu góor jigéen kay du wax jàmm. Mu ne waaw tam nee na Enda Tiers Monde dafay financer góor jigéen yi te yéen da ngeen bokk Enda. Ma ne ko déggoo li ma la fen wu mag ba sama doom mooy Amérique te mësul génn Sénégal, fen woowu bu màbbee, fen yu sew ya ko waroon yëpp day ànd ak moom màbb.
Mais imam, ki nga xamante ni aussi keroog mooy Adamo, ni mu daan def nit ñi di leen wili pande, keroog bi ñu génnee ay vidéo am, moom ci boppam dafa taxaw ne day plainte ki nga xamante ni moo génnee ay vidéo.
Kon day xam nga maa ngi dégg ki dañ ma yónnee ay vidéo, defe naa ay Instagram la, ñu wane punkalum góor jigéen boobu xeesal ba weex tàll te defal ma live bi ma leen nettali. Sa benn naataango, defe naa jigéen la sax, seetaan nga ko, di ko tooñ, waaye yow yaa ngi ñëw ci concert bi fii ci Gambie, ah xanaa nag doo ak Sénégal ni mu jege doo fa jaar. Mu ne ay daf Matar daf may plainte. Xam nga ko wax loolu, xam nga ne am na loo def, voilà.
Léegi ki taxaw nag moom ne day plainte nag te daan xaawi sutura nit ñi, daan def nit ñi lu leen sax.
Xamuñu sax Yàlla suñu borom, kenn mënul fexe ba daganal lu mu xaraamal à travers 16 fatwa. Góor jigéen ñi léegi beew nañu réew ba dañuy diir mbagg Yàlla, waaye ku ci ne di nga toroxal sa bopp, toroxal sa bopp, toroxal sa bopp ba ne nemm te Yàlla dana la duma te kenn du la laal. Commencé na, ñu ngay futte ku génn seen taat yi di ko Ah, commencé na de.
Ñu bëri ñu ngi wax ne dafa alko.
Ñi koy jàpp, ñi leen di ñiy jàppale góor jigéen yi tamit, suñu borom nee na yéen ak ñoom yéen a bokk àtte, ndax lobby LGBT yi nekk bitim réew, lu leen waaye wax tooñ leen. Li tax seen liggéey yomb fii, dafa am ay tubaab yu ñuul yu leen di relayer, di leen ko yombalal. Parce que maa ngi profiter saluer mon grand frère sëñ Modou Lo Ngabbu, di la massalu, ndax dégg naa waa ADS yu bon yi dañ la porter plainte. Jokkoo naa ak yow téléphone, waxtaan nañ ci. Dama la bëgg a yeesalaat kóllëre Jamra, ndax soldaaru l'islam bu mel ni yow, te wax naa ko oustaz Makhtar Sarr, ne woon naa ko dinañ la seet si, ndax dañu bëgg Safinatul Amaan bii nga créé Touba di def liggéey bu rafet, ndax sëñ Touba nee na Touba dafa war a continuer di sell, te yow yaa ngi si di bay sa waar, ànd ak say ñoñ di def ay tournée. Chaque fois bu ñu dëgmale un événement religieux, fu ñuy jaay sàngara nga saisir ko, cigarette si, col gu bon gi. Alors Yàlla dogal nag octobre si tournée bi ci loo xam ne sóoraale wul woon ko, nga jàpp 10 góor jigéen, ndekete ñu nga fa di fa jaayu, nga paqueté leen, sànni leen, génn leen Touba. Ñooñu ñoo dem ci seen bàjjen bu góor ba nekk France, ADEOS boole la, ADEOS porté la plainte. Ba mu la porté plainte, man maa jëkk def déclaration au Sénégal, exprimer la sa sama solidarité. Ci laa wax Makhtar Sarr ne ko dañ la war a jàppale.
Ndax lii ngay def du Touba rek nga ko defal, umma islamique bi yëpp nga ko def. Wax naa Makhtar Sarr sax ne ko bu ñu paree dañu bëgg ànd ak yow ñu créer antenne Safinatul Aman à Tivaouane ak Ndiassane. Alors ndeysaan sëñ Modou Lo, ba ma ko waxee loolu, mu ne ma: "Eh Guèye, kooku mbaa du ëpp?" Ma ne ko: "No, ëppul. Këru diine yooyu, ku ci ne nga tuddee ko tur wu la neex, waaye muy def même rôle que Safinatul Aman." Foofu la ñu toll léegi, parce que l'État dafa yàcc, góor jigéen yi di tooñ rek. Alors maa ngi lay waxaat la ma waxoon ci sama déclaration, moo di ñun Jamra du ñu nangu soldaaru l'islam bu day ni sëñ Modou Lo Ngabbu ku koy ñàkkee teggin, rawatina di ko jébbal plainte góor jigéen. Voilà, kon nag loolu daal laa doon yeesalaat. Te bu la ko Yàlla mayee, sëñ Modou Lo, maa ngi lay invité Safinatul Amaan. Laa bëgg ñu soli Njaga Njaay ba mu fees dell le 20, parce que sa combat la, suñu combat la. Il faut que Sénégal jotaat boppam. Bu ñu nangu ñu jël suñu réew di ko jaay ay lobby góor jigéen, rawatina ñoom yaakaar nañu ne am nañ fi sañ-sañ, am fi dogal. Dama ciy cité te nag du ci Macky Sall la tàmbale de. Dogal bi lobby yi di dogal ci suñu réew su nguur Ablaye Wade la. Wax naa leen ko sànq, dama fa bam sama poste PCA avec salaire de député sànni fee, ànd ak Oustaz Aliou Sall ak Imam Mbaye Niang, ñuy défendre suñu valeur. Parce que dama fàtte préciser ne ba ñuy xeex récépissé góor jigéen yooyu ci nguuru Ablaye Wade, dañ ci boolewaal itam lu itteeloo woon moo lool Imam Mbaye Niang. Dafa tombé woon ñu libéré góor jigéen ya doon takki sëy, neuf góor jigéen fii ci Mbao. Ñaari revendication yi la ñu boole woon.
Gis nañu itam après élection yi, yéen Sàmm Jikko Yi, yow la gërëm.
Moo yey gërëm. Te def nga erreur bi nga ne yaa ngi jàppale Kounkandé. Loolu moom mosul am. Kounkandé, yow da nga xaw a tardé, ndax loolu wax dañ fi def ci ay émissions yu dul jeex, waaye maa ngi tënk. Kounkandé, débat bi fi amoon, Jamra dafa jàpp ne est-ce que mën na xar miisi mburóog, est-ce que mën na xar paanu ndox ak wala xaal wala la.